Kii am nañu mbégte ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Tey nag ci àllarba bi ñu fas yéene dem ak yéen ba heure bi nga xam ne nag moom mooy heure ci pandaw ga. Danañ ñëw ci actualité bi gën a rëy, Yaya Jammeh foofu ca Gambie, diggante moom ak Adama Barrow, danañ ko leeral ba mu leer nañ ak li ci tegu rek dinañ ko xam. Day nekk surprise si yéen. Waaye nag bu leen fàtte ne Bougane Gueye Dany génn na ci coalition bu mag boobu nga xam ne nag moom mooy Yewwi Sénégal. Moo taxit tey dinañ ci ñëw ci débat bu am solo. Mbokk yi, ñu ànd ak li nga xam ne mooy Dream Cosmétique may na seen émission Kouthia Show. Soxna Mati, à vous le studio.
Abou Mouhamed, di la nuyu bu baax a baax te di la ziar. Waaye noonu lay këfee tamit nduy àdduna wërngal këpp, comme ni nga koy waxee. Ginnaaw wax mu yegg sax yàlla la neex. Laataa ñuy door, dañuy santaat, julliwaat, sëlmalaat ci sangu sang yi moom Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey naan jërëjëfati Serigne Touba, suñu yaakaari tey ak suba. Tey nag ñu am mbégteeg bànneex jàkkaarloo yéen ci suñu ki gaamu Drink Cosmétique bu yanj bi. Ñu daal di door ci li nga xamante ne bi mooy suñuy parfum. Parfum yi nag, comme ni ma leen ko waxee, Drink Cosmétique saa su nekk day xool liy neex askan wi, mu di leen ci gunge, ndax ku nekk xam nañ ne buñ nee nawet ne jamono tooy sëcc xet gu neexul ak sama parfum yi, macha Allah, jeex na fi. Foo pompe rek ci néeg yeeg ruq yeeg ruqaat yi, day daal di xëy neex. Daw leen gaaw jënd ji ko. Ba tey yemul foofu, gis nga parfum yi ndaw yi ko accompagner pour koor rek moo ko tax a jóg. Xale mun na ko jël, mag mun na ko jël, te parfum bi noonu la neexee, te prix bi abordable na. Marché boo dugg fekk ko fa. Daw leen gaaw, ndaxte ku nekk xam na ne nag jigéen a góor ci yem, ñëpp dañoo war di xëy neex. Ba tey yemul foofu, savon yaa ngi noonu. Boo ko sangoowee di nga féex, lépp lu mu fekk sa yaram da koy dindi. Waaye li ma ci gën a neex nag mooy bactérie bi nga xamante ne bi mooy sama savon bi nga xam ne dañ ko defar spécial moom pour microbe rek moom moo ko tax a jóg. Am na ñoo xam ne actuellement ni apollo bi dafa bëri, bu fekkente ne da nga sa loxo dafa am microbe, boo ko sëlmoo wala sax sa kanam nga ciy sentir rek lu ci bokkul, macha Allah, microbe bi yëpp lay dindi. Ba loolu nga xamante ne bi sax mooy apollo bi da leen di daal di sori bu baax a baax. Gel yi tamit noonu la. Gel yi nag moom pour loxo rek moom moo ko tax a jóg. Ku nekk xam ne ne loxo dafa war a xeeñ neex, waaye bii nag moom dafay déterger bépp microbe bu mu fekk sa yaram, da koy daal di dindi ak sa loxo yëpp bu mu set. Te ku nekk xam na ne microbe pour mu mën a dugg dëggantaan ci loxo lay jaar, mu tax ñu préparé leen li nga xamante ne bii mooy gel boobu. Waaye damay jaajëfal bu baax a baax moom Drink Cosmétique, ndax peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Boo leen di am émission bii di bëggee di reetaan grâce à sama sponsor yaa nji, ma daal di leen di bàyyi ak Abou Mohamed, mu daal di wéyal li nga xamante ne bii mooy programme bi, daal di yëngal, daal di gësam, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla bu ci kenn manqué, yàlla bu ci kenn manqué la ci barke.
Mbokk yi, am nañu mbégte ànd ak yéen seen émission Kouthia Show. Bu ñu sante Yàlla suñu borom nag, julli ci Seydina Mohamed, paix et salut sur lui, njabootu yonte Yàlla Yesu Christ, borom xel mu sell mi, sous l'égide et la bénédiction de tous les khalifes généraux. Ñu ngi ànd ak yéen di leen bégal, di ziara tamit xel kilifa diine yi, jiite ci njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ziara nañ Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murid, yàlla fi yàgg te wér, ak Sëñ Bass Abdou Khadre bi yor kaddu kër ga. Ñu koy ñaanal jàmm moom Sëñ Babacar Mansour Sy, xalif général di Tidiane, sama baay, sama xarit, sama soppe bi, yal na Yàlla guddal fanam. Moom Sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général kulu Tidiane, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Pape Malick Sy bi yoroon kaddu kër ga te dëddu àdduna, yal na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général day Baye Fall, moom ci boppam ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko tamit foofu mu dem ci àjjana gën a kawe, fekk fu ay xéwal ba mu tase ko ki nga xam ne moom maam Cheikh Ibra Fall rabi taala anhu. Ñuy ziyaara tamit bu baax ki nga xam ne mooy xalif bu yees bu bees bu toog nag ci place am, moom tamit ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziyaar tamit njabootu Pape Mahi Niass, xalif général bu Medina Baye, di nuyu tamit Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass sa Léona Niassène, moom tamit ñu koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Njabootu Baye Niass yëpp ak Léona Niassène, ñaari kilifa yi yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan. Serigne Maam Abdoulaye Thiaw Laye moo fi nekkoon jóge fi, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla xippile ko ci àddina gën a kawe. Ki ko wuutu nag Serigne Mouhamadou Mactar Laye, xalif général day Laye, moom tamit yal na Yàlla guddal fanam. Ñuy ñaanal tamit njabootu Serigne Bekay Kunta, nekk xalif bu Ndiassane, ak Serigne Abdourahmane Seck bi fi nekkoon te dëddu àdduna, ki ko wuutu nag di Serigne Alaaji Assane Seck, moom tamit Yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Ki fi jóge, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Thierno Bachir Tall, xalifu Omar yéeni, ak doom ji Cheikh Omar, maa ngi koy ziar. Serigne Mouniru Jigéen, xalifu Serigne Amadou Baro Jigéen, ñu ngi koy ziar. Waaye Serif Xaya Aydara nekk ci Nimzaat, ñu ngi koy ziar, ak suñu papa, suñu xarit, suñu soppe, Serigne Abo Mbacke Falelu, xalifa Serigne Fallou Mbacke, yàlla yàlla gudda fanam. Serigne Fallou Mbacke, docteur ci zahir ak ci baati, ñu ngi koy ziar, di ko nuyu ak jëwriñ Moustapha Sène foofu ca Touba. Ziar nañ ko tamit ki nga xam ne mooy Thierno Abdourahmane Bari, borom Bogol, yàlla yàlla gudda fanam. Serigne Cheikh Massamba Gueye ca Ngayeen Daara Jolof, ñu ngi koy ziar, di ziar tamit ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Salim Mbacke, xalifa Serigne Salim Mbacke. Serigne Thierno Bokar Alpha Ba nekk ca war a fonde, nekkoon ca war a fonde, di sama bàyyi te dudu àdduna, yal na ko Yàlla xare àjjana. Waaliyu kaamin ngi noonu, waali bu mag ngi noonu, dem na, waaye ñu ngi koy jooy ba tey noppi guñu. Thierno Mamadou Adama Gaye ca ñànk idi, Alaaji Mouhamadou Gaye ca Mbour Tefes, Serigne Habib Gaye mu wax dama Serigne Mansour Sy, Alaaji Ousmane Ndiaye waaliyu kaamin la, ñu ngi koy nuyu. Serigne Mama Sougou Wadane, Alaaji Seydou Sow sopp Serigne Fallou, Serigne Abdou Karim Mbacke borom Ndindi nekk foofu nag ci Ndindi, Modou Fleur, ñun tam ñu ngi koy gërëm. Cardinal Théodore Adrien Sarr, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Abbé Jean ak mboolem chrétien boo.
Xam ne nag yaa ngi ci réew mi, suñu yaayu tedd yi nga xam ne ñu nekk ci Popenguine di bergerie yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram ci barke yonent Yàlla Yeesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall mooy suñu responsable fii nag ci Kouthia Show, mooy suñu marraine, mooy suñu xarit, mooy suñu soppe, ma nga ca Ndar Géej, la grande Saint-Louisienne, yal na Yàlla gudd fanam. Ñuy ziar tamit bu baax ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdou Karim Mbacké, nekk foofu nag ci Ndindi, xalif bu Ndindi, ñu ngi koy nuyu ak Modou Fleur bi nekk ci kër ga, cardinal Théodore Adrien Sarr, monseigneur Benjamin Ndiaye, abbé Jean ak mboolem berger yi nga xam ne nekk ci réew mi, yal na Yàlla defal jàmm ci barke yonent Yàlla Yeesu Christa borom xel mu sell mi. Maître Fatima Fall, responsable politique nekk ca Ndar, ñu ngi koy ziar. Serigne Mansour Sarr, chef religieux dëkk ca Budi, ak suñu yaay Adja Kine Sy. Adja Kine Sy nag doom la ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bi ñuy jooy ba tey noppi guñu. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yàlla na ko Yàlla xippi ci àjjana gën a kawe. Sama xarit, sama soppe, sama baay ju baax ji di Serigne Babacar Abdoul Aziz Sy ci Tivaouane, yàlla yàlla gudd fanam. Alaaji Tafsir Sakho Eliman sama soppe la woon, waxtu bi daana toog yoru kurusam di ñu ñaanal, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjana gën a kawe. Imam ratib bu Banjul, Alaaji Aliou Maska, yàlla na Yàlla gudd fanam. Di ziar tamit Alaaji Xaala Mbaay bëgg mbaxal nekk ca Serekunda, Serigne Gora Sey, serviteur de l'islam ku baax ngi ne, imam Kaso Gassama, góor gi Ablaye Ñang jànkatu xasaar la woon ca jamono Serigne Touba, ma nga dëkk ca Ndar, dafa dëddu àdduna, yàlla ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe. Serigne di ziar tamit jabatu waa Daaru Rilwaan foofu ca Saalum, Alaaji Basir Touré, xalif bu Daaru Rilwaan, yal na Yàlla gudda fanam. Ca Medina Salaam, Serigne Xayri Touré, yal na ko Yàlla may fan bu gudd. Di ziar tamit Serigne Mansour Ndiaye Baye Fallou, Serigne Fallou Touré, moom tamit yal na ko Yàlla defal jàmm. Di ziar kilifa diine yu mag yëpp, Abdoul Chérif Abdoul Moutalib Tidiane, sët la ci Cheikh Ahmed Tidiane ca Pikine, Serigne Hadi Cissé Touré ca Fass Touré, Serigne Hamdi Moustapha Hamdi Modou Mbenda Fall di xalif bu yees bi nga xam ne moom moo fi wuutu xalif bi fi nekkoon, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér-gu-yaram, dëkk nag ca quartier Diourbel, dëkk bu ñu naan Maam Cheikh Ibra Fall foofu ca Diourbel. Serigne Mouhamadou Moustapha Sow Waliou Kamil, ñu ngi koy ziar, xalifa maam Abdoulaye Sow la, Alaaji Mouhamadou Aysata, xalif bu Guet Ardo, sama baay ju baax jaa ngi noonu, Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalif bu Loobu du Kër Momar Sarr. Ziar nañ dem njabootu Mbàkke Tandian nekk ci Medina Tandian, ñoom Alaaji Mbàkke Tandian rabi taala anhu ak njaboot gum fi bàyyi yëpp ca Mbàkke ci Medina Tandian, yàlla yàlla guddal seen fan. Suñu papa ju baax ji di Alaaji Mansour Mbaye, di xalifu Alaaji Amadou May Maodo nekk ci HLM, Alaaji Mansour Mbaye, yàlla yàlla guddal sa fan. Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr nekk fa xalifu Alaaji Moustapha Sarr, moom nag mooy xalifu baayam di Serigne Mouhamadou Kabirou Sarr, yal na Yàlla gudd fanam. Imam Lamine Sarr bi doon nekk HLM di fa jiite, nga xam ne borom baatu wus bi, yal na ko Yàlla may mu fee mu tëdd ci àjjana, Yàlla defal ko fa ay tawféex, defal ko fa jàmm, defal ko ay xéewal, fi mu jëm gënal ko foofu fi mu jógee. Waaye doom ji di docteur Mbacke Sarr tamit ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal kenn dalu jàmm. Serigne Abdoulaye Diagne Kang nekk ca croisement Ngoundiane, ziar nañ ko. Thierno Alassane Mbaye, taalibe Thierno Aliou Thiam, ñu ngi koy ziar. Di ziar tamit Serigne Matar Dramé, xalifa bu Dramé Ndimb. Cheikh Mahi Cissé, moom nag moom mooy bu Alaaji Aliou Cissé, porte parole bu Medina Baye, ñu ngi koy ñaanal kenn dalu jàmm. Di ñaanal tamit maam Abdoulaye Kébé, dëkk ci dëkk ba nga xam ne mooy Cambérène, di doomu Serigne Babacar Kébé, moom tamit ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, moom maam Abdoulaye Kébé. Alaaji Cheikh Baba Jong, fii sa Alaaji Baba Jong, mu xaddam la ci Seydi Hadji Malick Sy ca Podor, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Ahmadou Seck nekk xalif bu Alaaji sa Seck ca Xurdaan, yal na ko Yàlla defal jàmm. Serigne Djili Samb, marabu chef religieux dëkk ca quartier Samb Loobe, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji Cerno Bari Fat Fat ca Gàmbi, nuyu nañ ko. Imam Mansour Seck ak ay soxnam ak ay taalibeem ak waa daara gay wax ji ñu waxe yéen mu ñuy seetaan ca Yëmbal, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Serigne Bassirou Gadiaga, xalifa bu Dingiral, ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram, yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye sama papa ju baax ji di Serigne Medoune Boy, doomu Alaaji Bassirou Boy, nekk ci dëkk bu ñaan Wayang, ñu ngi koy ñaanal kenn du jàmm ak jàmm gu sax dàkk ci moom. Serigne Bakary Niang, ñetteelu xalifa maam Cheikh Ahmadou Bamba Niang, ziar nañ ko. Alaaji Baba Lamin Ñas, sama baay ji nga xam ne dafa baax, moo fi toogal njabootu Baay Ñas nekk fii ci Parcelles Assainies. Alaaji Baba Lamin Ñas, yàlla sa jàmm yàgg. Serigne Bassirou Fall borom Njàq Fall, ziar nañ ko. Di ziar tamit kilifa diine bu mag bi nga xam ne sama soppe la, Alaaji Banfa Karamaxo Sanoxo, xalif général bu Touba Sanoxo, yàlla na Yàlla gudda fanam. Serigne Ousmane Socé Ndiaye, caat la ca kër ga, moom tamit ñu ngi koy nuyu ak magam ju baax ji di Serigne Ndiaga Ndiaye, nekk foofu nag ca Dakar, di xalifa góor gi nga xam ne mooy Alaaji Socé Ndiaye, nekkoon waaliw kamin dëkk ca Linguère, moom tamit yàlla xippee ci àjjana gën a kawe. Ziar nañu suñu xalifa yu baax yi, waaye tamit suñu soppe yu mag yi ngi di Alaaji Seydou Nourou Ba, nekk ca Paata Golo, di waaliw kaamin, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Cheikh Baye Seynabou Fall, dëkk ca dëkk bu mag ba nga xam ne moom mooy Kosi. Kosi nag bu ñu ko waxee suñu xel day dem ci Medina Baye, ndax xam ngeen ne Kosi la ko sant yëpp, la ko sant yëpp ma nga fa la di ay xéewal ak ay baatin yu bëri ñu nga fa. Ki nga xam ne nag moom moo fay xalif ba di Cheikh Baye Seynabou Fall, yal na Yàlla gudda fanam. Waaye sama papa ju baax ji di maam Cheikh Ibrahima Cissé, di muxaddam, nekk am foofu daara bu mag, moom tamit yàlla ko Yàlla defal jàmm, may ko fan bu gudd ak wér gu yaram. Mbokk yi, kilifa diine, yal na leen Yàlla sàmm. Kilifa diine daal, yal na leen Yàlla defal tawféex, ñu yàgg fi loolu te wér. Ñii de ñooy àddina. Ñii ñoom duñu def ay coalition, ñoom duñu def ay coalition. Ñii ñoom seen coalition yëpp ci Yàlla la.
Amul dugg ba pare génn tas, déedéet. Ñu ne sëriñ bi transhumé na ci diine gi dem ci beneen diine, wala transhumé na ci tarixa bi dem ci beneen tarixa, déedéet. Ku nekk la la sa baay bàyyi woon wala sa maam joxoon, yaa ngi ko téye. Yal na Yàlla jàmmal. Ñii daal ñoom wax dëgg Yàlla ànd ak ñoom seen coalition dundal l'islam ak dundal yoonu siraatal mustaqiim moo gën dugg ci coalition politique yi xam ne tey nga dugg gintee wala ma suba dinaa la jege maa soo. Góor gi sama xarit bi, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Alaaji ma yéen ba deer, Yàlla sa jàmm yàgg. Yaa baax, yaa tabe. Kii soppe sëñ Babacar Sy rabbi taala anhu la. Alxuraan lay dundee, alxuraan mooy mbiram. Góor gi, Yàlla na Yàlla defal ci jàmm. Mbokk yi, léegi nag Yaya Jammeh ba nga xam ne moo nekk ca Gambie, nekkoon fa président, coolo ca boppam jolli na. Yaya Jammeh ak ki nga xam ne mooy Adama Barrow, seen ànd daal dafa mel ne mu ne mel ne nga jël ndox def ko ci diwlin, mu ne mel ne nga jël ndox def ko ci diwlin, war nga jël li nga xam ne moom mooy diwtiir jaxase ko ak soow. Est-ce que xel dina ko nangu? Li am daal ba am solo mooy Yaya Jammeh moom yëkkati na ay kaddu ci li nga xam ne moom mooy sponsor bi mburu ak soow moo Adama Barrow, te commencement bi da ko doon layam labe ne loolu amul. Léegi nag nangu na. Ñu seete Yaya Jammeh déclaration foofu ca dëkk ba nga xam ne mooy Guinée Équatoriale. Yaya Jammeh.
Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi. Yaya, affaire bi yow la, kenn du ko dindi.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu. Wax dëgg Yàlla dama am kersa. Ndax xam lu tax ma am kersa? Dama taxoon fi ma wax ne loolu amul. Hay boo gisee loo xam ne danga ko lijjanti, bugul coow. Hay suma digganteeg Barrow, loolu naka loo xam ne munu moon ñëw rek wax ne lii lay demee. Moo tax ma naxasaale. Ngeen laaj ma, ma wax loolu amul. Parce que because ñun ñaar mënuñu naka. Xam nga ki la wuutu te nga waroon toog mu wuutu la, doo ko buga. Waaye léegi Yàlla moo wax si Alxuraan. Waaye man loo ma gis yëpp, man nitu Alxuraan la. Damay def suma jànga yëpp a di ko def. Parce que àddina yëpp xam nañu ne man nit koo xam ne dama gëm li nga xam ne mooy suma diine. Te jama ci la lépp xaj. Adama Barrow, soo gisee ñu ànda, ànda bi dafa nekk ànda. Ànda boo xam ne Yàlla moo ko def. Man defuma ko de. Yàlla la. Ak nama bi ma nama Gambi, buga dugaat suma dëkka. Te ma xam ne munuma fa duga. Te borom dëkka bi waxu la nga duga. Te suma njaboot mu ngi foofu. Xam ngeen ne suma waajur sax génn na àdduna. Te man deewuma foofu. Yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla munuma ko wax. Nama bi ma nama Banjul ak lu bari yoo xam ne munuma ko wax. Moo tax man nangu ànd ak moom. Because léegi li nga xam ne moo am, am na. Man nekk naa, léegi man nekk naa mburu. Waaw, maa waxoon duma mburu kenn. Gi xaw ma kuy soow. Sama yoon nekkul si ponse, loolu laa waxoon. Léegi nag wax naa leneen. Waaw, wax naa leneen. Léegi nag nekk naa mburu. Waaw, Barrow mooy soow. Buñ ko poosee naanee, buñ ko ponsee naan. Waaye. Waaye. Hey, man maay mburu. Adama Sow. Waaw. Dama rus. Dama rus. Hey, man maay mburu. Adama Sow, waaw. Wallaay, man maay mburu. Waaw. Bilaay, dama rus. Hey, man maay mburu. Hey, dama ñàkk pexe. Moo tax ma nangu ko. Waaye dama rus. Man maay mburu. Man maay mburu. Man maay soow. Man maay mburu. Man maay mburu. Ñàkk pexe. Man nee nañ maay mburu. Moom mooy soow.
Mbokk yi, sant bi nga xam ne mooy sant Soxna, sant la boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa raar, waaye sant bu baax. Ñi sant Soxna dañoo nekk ñoo xam ne ay nitu Yàlla nañu 100%, ndax ñoom ña nga bàyyeekoo ca Saalum, waaye Dakar gii nañu sanc. Maa ngi ciy xam benn kilifa bu mag bu ñu naan Alaaji Ibrahima Saxir Soxna, nga xam ne waaliyu kaamin la, liggéey ci tarax Tijaaniya lu am solo, wéetal suñu borom, wéetal Yàlla, waaye ba am li mu am tey. Njabootam nag yëpp, man xam naa ci benn sëtam boo xam ne ñu naan ko Mouhamadan Maktar Soxna, di borom kurus, di borom baatin, di borom biddéew. Donn na maam ja, ndax ñoom ñi sant Soxna ñëpp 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 dañoo yiw te sedd. Xoolal ma Tamsir Soxna, dañuy baax, générosité, ànd ak yiw ak baax. Soxna daal sant la boo xam ne dañoo wéet ak suñu borom, wéetal ak suñu borom. Bëriñu nag, waaye ak ñoo diis ci baatin, ndax dañoo làqatu ci liggéeyal Yàlla fa suñu de. Waaye wax dëgg Yàlla, góor gi nga xam ne mooy Alaaji Ibrahima Saxir Soxna, yàlla na ko Yàlla xippiloo ci àjjana gën a kawe. Waaliyu kaamin la woon. Ñam fi bàyyi nag ci ay sët doon nañ ko, ñii dañ koo donn ci baatin, ñii ci zaahir. Tamsir Soxna boo ko xoolee rek xam ne nit ku baax la, waaye boo xoolee tamit Mouhamadan Maktar Soxna, nga xam ne nit ku Yàlla la, day wér di ñaan, xam biddéew, xam baatin. Wax dëgg Yàlla, bi ma toogee keroog ñuy waxtaan, mu ne ma lu ma am rek sama maam laa ko jëlee, lu sama maam am mu ngi ko jëlee si suñu borom ak Seydina Mohamed ak tarixa Tijaani yi. Kon ñi sant Soxna, wax dëgg Yàlla, am ci soxna nag ak a jafe. Boo amee soxna bu sant Soxna, amatoo soxla, lépp ay ñëw fekk si la. Soxna bu sant Soxna, soo ko amee sa biir kër, amatoo soxla ci dara, yow léppay ñëw, da ngay toog rek. Soo ci amee jëkkër nag, ne la alhamdulilahi rabbil alamin. Jëkkër bu sant Soxna di taxawaalu nii nga koy dégg ci xiis maa ñàpp dëgg daal saay amul de. Bu xoojee junni jox la ko, boo ko sëlmoo da ngay yendu di gis ay jinne ak ay junni. Man maa leen wax loolu, falaa mën a yem. Léegi nag mbokk yi, dañuy dem seeti Ablaye Abdoulaye Tine, cadre la ci éducation nationale, waaye lu doy waar la def. Moom dafa nekk sur le terrain ba pare dem ci terrain bi. Candidat la pour mairie Xombol, waaye ku doy waar a ngi nii. Xool leen ko moom ni muy duggee rek, séeréer baa ngi noonu, intellectuel baa ngi noonu, waaye ku oyof ngi noonu. Abdoulaye Tine, ñu dem seeti ko. Waaw waaw. Ngiro po, ngiro po, yaare jam, ngiro po, Xombol ngara, Xombol gara, Xombol gara, Xombol gara, gara Xombol, a fogole sereer, Xombol gara, Xombol gara, o fogole sereer, Xombol gara, Xombol gara. Jërëjëf. Ngiro po, yaare jam. O fogole sereer, simna nuun, tipnata xa tapna ndipna fooge faaxa Xombol. Ñun nag dañuy politique, d'accord, waaye politique bi ñuy politique dafa am nu muy jaaree yoon. Parce que bu fekkee da nga ñëw ci dëkk boo xam ne commune bi dafa am terrain bu mag boo xam ne ay hectares la, ñu war koo bay, suqali ko, defar ko, ñu bàyyi ko foon mu ne yat ñu yasar sa yasar gan. Man nag duma ko ganal, duma ko yaccal, duma ko yasaral, dama koy suqali, sa suqali suux ba mu suqali ko, sa suqali suux ba mu jóg. Ma ñëw, dama am ay partenaires yoo xam ne nekk guma maire de, waaye dañu ma leen indi ba ci dëkk bi, ñu xool terrain bi, ñu ne ma lii de mën nañ koo liggéey. Ma ne nuñ ciy amee? Ñu ne booyu Xombol yi dañ leen di jël ba pare, mooy premier temps bi, dañuy jël 50% ci population bi ba pare, ñoom ñu indi seen matériel, ñu bay daal di séddoo. Waaw, loolu dañuy wax partenariat 50-50. Pourcentage bi day jaar ci yoon diggantaan. Xombol, wax dëgg Yàlla, dafa dee. Xombol, boo ko xoolee sax da ngay romb ba génn dëkk bi sax, doo xam ne dugg nga Xombol, doo xam ne génn nga Xombol. Panneau de signalisation bu lay wan ne sax Xombol yaa ngi fay dugg amul. Bienvenue à Xombol. Li gën a dee sax ñoom defuñu ko fa. Bon, mbay bi nag mooy force Xombol, parce que la plupart de ces jeunes là dañu nekk ay xale yoo xam ne il faut ñu jàppale leen, former leen ci agriculture. Xombol mënoo fa def dara lu dul agriculture dans un premier temps. Mooy fexe ba xale yi yóbbu leen ci formation yoo xam ne suñu partenaire espagnol yi ak français, belge yi ñu am ak suñu relation yu ñu am, ñu jàngal leen bay moderne. Parce que suñu paa yi dañ fi bàyyoon ay joos, Ak li nga xam ne moom la ñuy bayee ileer yooyu xewi na. Am na loo xam ne bu xewee da ngay adapté wu ci moom, waaye ci nan ngay adapté wu moom ak ñi ko war a def, da nga leen di adapté ci éducation boobu, maanaam ñu xam luy mbay. Côté sport nag, wax dëgg Yàlla, Xombol amul stade boo xam ne wax dëgg Yàlla mën nga foo ñëw di fubal. Da ngay fubal, mbaam yi di romb ak bëy yi. Billaay, coup franc day am sax nga foog ne joueur a tàkkale, fekk mbaam bay tàkkale. Waay, yooyu c'est des choses yoo xam ne dafa war a xeewi. Non, ci côté sport, je vous dis que ne Xombol développé wul. Bon, dans le cadre religieux nag, jàkka yi war nañ ko renouveler, defar sonorisation ba mu baax, paa yi bu ñu noddee ñu xam ne nit mooy noddu. Waaye da ngay dégg koy noddu nga yaakaar ne baat bi neexul, fekk micro yi ñoo bon. Te loolu dañ ko war a rétablir ba mu normal. Waaw, dispensaire Xombol nag, da nga fay dugg yaakaar ne sax yow yaay faj ci dispensaire bi, ndax booy dugg si yooyu ak weñ yi ak mbóot yi ñoo leen njëkk a bienvenue. Yooyu yëpp dañ ko war a defaraat ak suñu ay partenaires, parce que commune Xombol bu amul doole, ñun am nañu relation bu ñu mën a may doole. Maire nag doo complexé quoi, nekk di takk chemise cravate, dëj rek nga xam, dëj ak ngénte, dëj rek ngay dem, mes condoléances ñëw monsieur le maire. Déedéet, yooyu xewi na. Bon, ñun dañuy dugg ci terrain bi, xam terrain bi, di bay ci terrain bi. Te nag bu fu la jotee dañ koy def. Jotali ma sama ileer bi, jotali ma lii moom mënut a ñàkk. Lu mu dee dee war naa dugg ci tool yi, parce que bu ñu xuttee ba pare daa dee xuus nduur, dañ koy acceptal mu daa dee dem fax na tib na tuuka xaara ndeb na ndib na bayata sool ngor sesaan set na kej nu sambatin xuus na teb na tim na fa faaxa ndib na wo hap cap. Bay dañ koy jàngale, te bu fekkee da nga bëgg a doon baykat dëgg, da ngay dem ci fi nga xam ne fa la bay fekk baax, nga bay fa, ndax boo ne Kajoor rek Xombol nga ci biir. Bay gerte, bay dugub, bay ñami, bay carotte, toolu reen, yooyu yëpp mën nañ ko def. Waaye toog ci bureau yi climatisé, toog di nganda ngandalu, loolu mënu tax nga am. Xombol daal sama loxo laa ko téye, te su ma toogee ngeen xam ne téye naa ko sama loxo. Loolu leen waxoon sànq ngiroo po ah ngeen ne ab laytin, ngeen ne ab laytin, nga ne way nga ne ooy nga ne com nga ne com nga ne com nga ne com nga ne. Baax na, maa ngi ñëw.
متكبر شيبة الحاشم عبد المناف.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte, mooy mos mosaat.
King daal King la.
Doomu King King la.
King Boisson, King Boisson, ayo King Boisson, King Boisson, King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de menthe. Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson.
حسين كلاب مرتكب.
Joyeux anniversaire à Daouda Sall, le grand nabien depuis Yarakh. Photo bi ngi noonu, de la part de tout le groupe de Jamil Ba.
Ñoom ñoo lay souhaiter happy birthday to you, Daouda Sall, borom baatu wurus bi. Happy birthday to you à Haj Daouda Sall de la part de Modou Hafiz, Ibrahima Faye, Ousmane Thiongane, Sada Sall, Jamil Ba mi nga xam ne nag moom mooy leader bi ci groupe boobu nga xam ne moo tudd le groupe Sopp, groupe de Jamil Ba nga xam ne nag ñëpp xam nañ leen ci li nga xam ne mooy guddi àjjuma yi ak li nga xam ne moom mooy lépp loo xam ne nag dafa ànd ak siraatal mustaqim, ñoom dañ ciy ànd di ci def yu am solo. Moo taxit Daouda Sall ñu ngi koy wax ne sa anniversaire bi, incha Allah, happy birthday to you, dañ la defal tey ay jàng yu neex yoo xam ne Jamil nee na lépp lu fa rey, lépp lu fa dee, moom moo la koy reyal, ginaar jëm li nga xam ne mooy boisson ak lépp daal na nga tëdd na la te xam ne tey dañ la defal ay jàng yu neex nga toog di ci njawaan ñu lay woyal. Yow Daouda Sall, yàlla defal jàmm. Joyeux anniversaire à Mame Diarra Kend, madame Mboup depuis Angleterre, yaayu Baye Jéeri ak Nogoy, photo ngi noonu, de la part de toute la famille Kend Mboup, de la femme Kend et Mboup, qui te souhaite longue vie, santé, bonheur et prospérité. Happy birthday to you à Mame Diarra Kend, borom Angleterre. Bu fekkee yaa ko moom dana leer. Monsieur Lo Lobu gaz, Mame Diarra Bousso ak Amsatou Lo, ñu ngi leen di nuyu, ak TDK Thierno Diop, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Ñoom ñëpp ay partenaires yoo xam ne ñu ngi leen di woo ñu ñëw ci émission Kouthia Show. Avis de recherche Ndiolé Diouf, c'est perdu de vue, mu ngi noonu, moom tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla feeñal ko. Mbokk yi, dañ fi am démb benn xale boo xam ne dafa dëkk fii ci Ngor, dañ koy invité Yoof, Sagar. Sagar dafa nekk xale boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu gis ne mu ngi def ay liggéey bu rafet jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy couture, di xale bu ndaw. Ñu invité ko tey ndax lu tax ñu invité ko, dañu gis ne mu ngay góorgóorlu à son âge di promouvoir li nga xam ne mooy couture. Sagar, ñu may ko loxo mu ñëw. Jërëjëf. Voilà, Sagar, na nga def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Ça va bien? Tey lii nga ñu indi sëri ca, gis nañ ne vraiment sa liggéey dafa rafet ci àdduna bi, rawatina ci Yoff. Yooyu yi ngay def, yi nga sol daal moom ngay def.
Waaw.
Mu bàyyi la nga nuyu ba pare.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Waaw. Nuyu waa àdduna. Ginnaaw bi ma sante suñu borom, julli ci Seydina Muhammad Maa ngi sant sama ñaari waajur.
sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, di ñaanal famille bi yëpp. Di ñaanal sama papa mu dunda.
Yàgg fi lool ba nga fekk nga fekk sa njëriñ, ba nga ko yóbbu Waaw kay, nga defal ko, ndeysaan.
ba Makka. Defal mee ba yëpp.
Di nga ci egg bu soobee Yàlla. Sagar, lii nga sol nii, yow yaa ko ñaw?
Waaw, maa ko ñaw.
Ak sa propre produit, yow yaa dem jënd tissu bi, yaa ko ñaw?
Maa ko dagg, maa ko ñaw.
Yaa def design bi yëpp?
Waaw.
Lii yëpp yaa ko def, yaa ko créé?
Waaw.
Ak sa atelier bopp?
Waaw, non, amaguma instant yii, kër ga laa nekk.
Sa kër nga nekk, amagoo atelier. Ma gis nga def ci yu bëri ay couleurs yu fashion, yu rouge, yu bleu ak yi nekk ci mbuus bi yëpp mënuñu koo wone. Maanaam yu bëri yoo xam ne nag xolal yi, macha Allah, xale bi li muy liggéey, xale bu ndaw la. Gis nga li muy def yëpp dafa am solo. Bëgguñu ko tasaare, mais génnal, génnal yëpp ay robe la, macha Allah, yaa koy ñaw?
Waaw, lépp.
Waaw, ndeysaan. Ci sa biir kër ànd ak say mag. Kii xanaa li mu la war a féexlu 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 au bord de la plage.
Waaw, couleur boo bëgg rek, incha Allah.
Waaw. Da nga doon jàng?
Non, man si arabe laa doon jàng.
Ah waaw, mais jàng la, arab jàng la. Da nga doon jàng arab, xëy na arab bi moo la gënal, mais ñu ngi lay laaj benn message boo xam ne da nga ko war a jàll ci jeunesse bi. Yow Sagar, lan moo la motivé ba nga dugg ci lii? Lan moo tax la nga xëy xëy suba teel ne ah, jàng bi daal il faut ma teg ko ne war a jublu ci liggéey jàppale njaboot gi? Lan moo la ci inspiré?
Waaw, man moom affaire bi dama jàpp ne àddina bi soo jàngu rek da nga war a liggéey. Ñaar moo fi am: gëm sa bopp, xam ne ay ndaw lañ, àddina bi tàllal loxo faju ko.
Ndeysaan.
Que ñun dañ jóg nekk ay xale, bugguñoo tàllal, bugguñoo tamit génn réew mi, dañ bëgg a toog Sénégal fii nii liggéey fi, xam ne réew mi ñu ñoo ko mën a doxal, ñu jeunesse bi.
Tey yow, tey ku la bëgg a jàppale, yow ku la bëgg a jàppale dëgg, lu mu lay jàppale mooy utal la atelier.
Waaw.
Ci kaw télé bi ñëpp gis la, mu am visibilité. Ku la bëgg a jàppale da lay jox ay machine nga daal day ñëw. Ndax loolu yaa ngi koy xaar ci autorité yi?
Waaw, maa ngi koy rêve bu baax.
Yaa ngi xaar autorité yi fekk si la ci.
Incha Allah, maa leen xaar ñoom ñëpp pour ñu jàppale ma, xam ne ay xale lañ. Fond bi amu fi, fond bi nekku fi, xam-xam bu muy fi ñuy xalaat di créer, mais fond bi nekkagu fi.
Mais quand même yaa ngi jaay porte à porte, say xarit ñu ngi jënd.
Waaw, ñu ngi koy ya affaire yi commencé nañ ko, logo yaa ngi commencé génn.
Ndeysaan.
Yére yaa ngi commencé génn.
Sagar Design.
Sagar Design.
Waaw, yow yëre tubaab rek ngay ñëw, da nga def yëre olof?
Yére olof wax yëpp dañuy ñëw, xale, mag, góor, jigéen.
Ñaw da nga ko jàng wala da nga ko doon?
Jàng naa ko. Sant def naa fa un an.
Ah non, ndeysaan.
Mais dafa tëjoon, mais yi si des yëpp dama doon taxala di jaay si atelier yi.
Lii mooy àddina. Waaye topp clip bi di paccal say ween, nekk ci télé yi, Di ëlbatiku di juutoog lu ne nga def ko. Xale day am jom. Lii mooy xale bu am jom. Ñii ñoo mérité pour ñu jàppale leen. À son âge, soxla ñu koy laaj atam, mais ku dégg gis jëmmam, dégg baatam, xam ne kii xale bu ndaw la. Ba pare mu ànd ceeg ay xale, ba pare ay mag di ko teg bët, di ko surveiller. Kon kii ku ko poussé mu tàkk. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Sa liggéeyu ndey yal na la wallu.
Amiin, amiin.
Yàlla nga màgg ba jëriñ li nga xam ne wax dëgg Yàlla da nga ko waroon defal sa waajur bu jigéen, nga defal ko sa waajur bu góor.
Amiin, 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 amiin.
Ak képp koo xam ne yow Sagar daal, ñu ngi lay félicité.
Amiin.
Di lancer message nag, il faut nga joxe sa numéro téléphone parce que yow il faut que ñi la bëgg a jàppale di la seetaan jàppale la. Lu sa numéro?
Sama numéro 78 la.
78.
512.
512.
16.
16.
83.
83.
Ku ñu soxla incha 512.
78. 512.
16.
16.
83.
83. Yal na la Yàlla jàppale.
Waaw.
Vraiment man kontaan naa. Tu as l'âge de ma fille parce que yow vraiment tu dois prouver que ne yow xale nga, mais directrice nga, ah, PDG nga de, parce que da nga diriger société. Xale à son âge mu diriger société. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ñii lañu war a jàppale ci télé yi, ñii nañu war a génn ci télé yi, ñii dañu war a jàppale, pousser leen ci télé yi. Da nga am ñoo remercier parce que.
Waaw, dama war a gërëm di nuyu waa Yoff.
Waaw, mba waa
Yoff gi ma jóge, di wax Abdoulaye Diouf Sarr. Maa ngi koy oo.
Ablaye Diouf Sarr, kay jàppale xale bi.
Say doom lañ daal, ñoo bokk dëkk bi.
Jàppale ko.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Laayeen.
Waa Laayeen.
Di gërëm Ibrahima Seyni, suñu sang mooy suñu daayira.
Ak ministre de l'artisanat bi nga xam ne dafa bëgg ñu consommer Sénégal, te gis naa ne yow li ngay def fii nga ko jëlee ci réew mi, yaa ngi koy ñaw.
Waaw, lépp si fii lañ koy defee Sénégal.
Sa papa Youssou Ndour woo ko.
Sama papa Youssou Ndour, ñu dañ koy suivre bu baax ndax ay woyam dañ koy déglu.
Moo tax nga motivé dem.
Billaahi.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Ak ñi nga àndal tamit ba léegi, sa ñaari xarit yi.
Waaw, maa ngi nuyu équipe bi ne sama ginnaaw.
Ñëpp, waaw.
Kii Caba la, kii Nabu la. Mais am na ñu nekk suñu ginnaaw, mooy ñu di sol yére yi.
Waaw.
Xam nga tey ci Sagar ñaw rek lay def.
Waaw.
Mënuy sol yére yëpp.
Da nga koy jox gars yi sol ko ci mbedd bi.
Waaw, gars yi.
Ñu foofu ku la ko ñawal nga ne Sagar.
Ak fa yi ñu doon def.
Waaw.
Di nuyu ñëpp, di nuyu su ma nee maa Amar.
Yow boo ñëwloon sax dina ma bett.
Maa Amar.
Tur bi Sagar. Yow, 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 yow taaral ni.
Waaw, sagar la ñuy jël def ko mun naa ñi ñu sol ka.
Déggoo ma la, yow boo ñëwloon sax dinaa la duma ndax Sagar rek nga mën a def. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ah.
Man na ma gërëm.
Gërëmal.
Waaw, maa ngi gërëm ñi ma doon solal. Miñ kay maa ngi koy gërëm bu baax, Fassar, Mami, Paco, Bayla, Souleymane, gars yëpp su ma limee damay juum. Maa ngi Mata Silla.
Waaw.
Mata Thiam su kooku moom dafa sonn si ma. Mata Thiam jeune la, xale la, mais lépp ñu ñoo koy def. Dañuy toog lépp cere sax dañ koy bokk di ko lekk. Ñuy oo ñëpp ñu jàppale ñu. Di nuyu sama papa yow.
Waaw.
Yow dama lay suivre. Ku mer bu la xoolee rek day kontaan. Ka loolu rek déjà dëkk bi feebar bi bëri na. Ñuy sant équipe bi, sama yaay yi toog.
Waaw, ndeysaan.
Tonto Tarama kii Kara, maa ngi koy sant di ko gërëm, Jamir.
Waaw, ndeysaan. Da nga baax.
Ñoo far yow Jamir.
Da nga baax.
Ku baax la, billaahi.
Yow da nga baax. Ñii ñoo jar a jàppale. Xale yii ñoo jar a jàppale. Ñii ñoo jar a promouvoir.
Muhayminul azizul jabbaarul mutakabbir.
Mbokk yi, dañu dem seeti Alassane Ouattara. Alassane Ouattara nee na li ko gën a metti, xaritu benn bakkanam. Est-ce que xam nga ne Alassane Ouattara, Alpha Condé mooy xaritam? Mooy xaritu benn bakkanam. Avant ñuy nekk sax ay pour ñoom ñaar ay xarit benn bakkan nañu. Lu yendu ci kii yendu ci kële. Problème Gambie bi mu amee, Alassane Ouattara ak Alpha Condé ñoo ci dox tànk. Xanaa mu ne Alassane Ouattara moom du lekkee fenn sa Afrique ku lu kër Alpha Condé. Alpha Condé du lekkee fenn fu lu kër Alassane Ouattara. Dañuy dem ñoom ñaar di ayante, seen jabar yi ay xarit nañu, dañuy fubal, dañuy damyee. Am na lu ko metti nag, Alassane Ouattara am na lu ko metti, lu ko metti metti, am na lu ko metti. Nee na kan ngay wóolu ci léegi ci àdduna? Ñu dem seeti Alassane Ouattara ci français en wolof, ñu seeti ko.
Alassane Ouattara, oh, bienvenue. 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 Alassane Ouattara, oh, bienvenue.
Eh, mon petit, éloigne de moi tout pour ça fait les wóolu ma kenn parce que àdduna doo wóolu kenn parce que sa doom bi nga jur sa dere bi doo ko wóolu. Idriss Déby doom bi moo ko rey, doom bi moo ko rey. Idriss Déby bu Tchad, président bu Tchad, doom bi moo ko def coup d'état. Kon léegi man du wóolu kenn. Kii doom la ci man, ma ju moo caat mu ne suma caat la, waaye du tam ma sori ko, waaye àdduna wóorul. Alassane Ouattara mi ma nekk amuma lu ma metti tey, musu am lu metti man tey. Et mon petit, c'est comme ça, c'est comme ça la vie. Alassane, Alpha Condé, ce qu'il a fait, il n'a pas fait quelque chose de grave pour qu'il mérite ça.
Yónni naa fukki ni ak ñaam te pour ñu dem jëy ko, waaye antu ma amuma benn xarit ci àdduna ko du Alassane Ouattara, Alpha Condé. Sori ma, sori ma, man wóolutu kenn de. Doom bi nga jur sax mun na la rey. Àdduna noonu la. Xoola Idrissa Déby, moom doomam moo ko coup d'état, moo ko dooba foofu ci Tchad. Xoola li dal Alpha Condé, ki mu gën a jege ku téye parasol bi moo ko def li. Ne mon petit, c'est vraiment dommage pour l'Afrique. Si affaire troisième mandat bi di commencé na ko, sori ma, sori ma, affaire troisième mandat bi nañu bàyyi mu eggali ko. Jur sa doom taxul nga wóolu ko. Suma caat la, waaye xelam mun na nekk ci man. Man mon petit, vraiment c'est lii dafa métti parce que personne n'a pas de confiance de personne maintenant, c'est plus sûr. Lii dafa yomb nga def campagne plus de 3 mois, 4 mois, nit ñi dem voter la, nga gagné élection normalement. Benn waay jóge fee yabar yabar yooyu, c'est moi qui yàgg, c'est moi le nouveau président Doumbouya. C'est pas bon. Sori ma, dan ma sori ma, jur la taxuma wóolu la. Et mon petit, vraiment am na lu ma metti. Alpha maa moom guddi ak bëccëg, jabaru Alpha sama jabar, benn bakkan bi na noyyee. Ma wóotuma kenn, ma wóotuma kenn, man woon na àddina de. Dana ma sori ma, mu ma wóoluma kenn, soxlatu gàddu ko, soxlatu dara, parce que lii nii kenn xamatu àdduna. Maa ngi wax na ñi xam ne seen xel dafa nekk ci troisième mandat te ñu bëgg ko def, wax ñu ah bu lu dugg boo baaxul, boo baaxul bu ne wax buggul buggul léegi soye do bi na ma kanda yoke ayamini ke wóolu ma kenn, parce que léegi sa doom bi nga jur sax li nga bëgg da koy bëgg, loolu baaxul. Et mon petit, ngeen ñaanal bu baax suma xarit bi Alpha Condé. Eh ana ana dema sori, dema sori, sama caat la, maa ko jur, maa ngi tuddee moom suma mag, waaye wóoluwul kenn léegi. Et mon petit Alassane Ouattara, Alpha Condé xamul lii dafa tiit. Ñu ñëpp ay mag nañu, ñu am na parce que am na 71 ans. Macky Sall lii bul dugg ci affaire troisième mandat de, parce que wóoru ni doo ko eggali, da ko commencé wana bu ma laleti ah jur la taxuma wóolu la ay tamit jur la taxuma wóolu la. Mon petit, adduna yàqu na.
C'est ton fils, C'est ton fils.
Adduna. Mais c'est pas moi, c'est mon fils, mais la confiance n'est pas fils. Lii la adduna ni la. Alpha moom maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla génn. Eh sori ma, sori ma, c'est pas confiance à toute personne. Il disait début lui a été tué par son fils. Yàlla baax na. Man da ne di papa papa ni poussé là-bas. Man dañu ko ñaanal Yàlla. Démb génne naa saraxu attiéké ak poisson braisé pour Alassane, sarax pour Yàlla dimbali ko mu dellu ci njabootam. Et mon petit, Yàlla baax na. Macky Sall, bul xalaat loolu de, bu dugg ci boobu de, boo commencé doo eggali de. Ni baax sabani ngeen ñaanal ko Alassane kii Alpha Condé, ku nekk na ko génnal saraxu attiéké, poisson braisé, banana, coco banane, cacao, ngeen def ko sarax pour Yàlla dimbali ko mu bañ a dee fe tàng na so. Hey, sorry ma dal ma man nak wóolu wul kenn. Eh mon petit, mon petit kama, eh mon petit.
القطب ذاك أبو الفيض الإلهي أبو العباس.
Ñu delluwaat di nuyu bu baax sama xarit bi, sama soppe bi ñu naan ko Mouhamadan Maktar Soxna. Sànq may wax turu soxna yi, lim naa ko ci kooku nag sët la ci suñu waajur bu mag boobu nga xam ne Waaliw Kamilo de Alaaji Ibrahima Saxir Soxna. Sët ba nag doon na ba maam ja di Mouhamadoun Maktar Soxna, di borom kurus, borom bidéo, borom baatin. Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ñu koy ziar, ziar bu wér. Waaye joyeux anniversaire à Awa Ndiaye, la star depuis Cité Bastos. Photo ngi noonu, anniversaire suba la, waaye nag tey le 8 bi dañ koy commencé anticiper ndax ku baax la Awa Ndiaye, borom le 9 septembre, anniversaire de l'année bi nag. Ñu koy ñaanal mu doon jàmm ci moom, xéewal, ndam ak succès. Moom mi nga xam ne nag moom mooy biddéew fi nga xam ne moom mooy ca Cité Bastos, biddéew Dakar, l'étoile filante de Dakar, Awa Ndiaye, la charmante, la très belle Awa Ndiaye, happy birthday to you par anticipation. Suba nag ki nga xam ne moo ko joxe fii pour ñu waxoon ne bu soobee Yàlla suba nga xam ne lépp dëgg la te incha Allah dana leer. Adja Fatou Ndiaye ca Castor, fan su Kouthia la, Moom tamit du tardé émission bi. Sagar Design bi fi jaar léegi nee na mu ngi remercier bu baax ki nga xam ne mooy Djibril Ndoye qui m'a donné son atelier ak Jatu Ñang, ñoom Mor Ñang, suñu taaw, suñuy taaw qui l'ont beaucoup soutenu ak jàppale ko, rawatina Djibril Ndoye ak ki nga xam ne moom mooy Jatu Ñang, sans oublier Mor Ñang. Ñoom dañ ko taxaw taxaw bu am solo ak képp koo xam ne dalaa fàtte rek tey xelam nag émission bi ak émotion bi nag nga jàpp ne wax dëgg Yàlla du fàtte bu mu tax fàtte, waaye fàtte émotion la. Professeur Sidi Mohamed Seck et sa femme Astou Sène, Papa Mamadou Diouf et sa femme Awa Sow, docteur Lo, madame Lo, docteur Mbeng, madame Mbeng, Mado, ñoom madame Ba ca centre dialyse bu HMO, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di am mbégte ak contentement ci képp ku seetaan émission Kouthia Show. Mbokk yi, Mor Sène, Pa Mor Sène bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne mooy président de la communauté des Sérères, ressortissants séeréer yi, nee na màggal gi jàpp nañ ko le 26. Ñoom incha Allah bi pa ñoom ñoo invité Haalpulaar yi pour ñu ñëw màggal si. Pa Mor Sène nee na wax dëgg Yàlla kontaan bi mu kontaan ci Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké ak date bi ñu dàpp, nee na dafa tombé muy anniversaire am, tombé ak anniversaire ñaari soxnam, muy ñett màggal ci moom: màggal bés bi, màggal anniversaire am ak màggal anniversaire ñaari soxnam yi. Ñaari séeréer yuy invité Haalpulaar yi ñu dem seeti Pa Mor Sène, préparation màggal gi nan la koy defee.
Séeréer o simna nuun, séeréer o simna nuun, séeréer o simna nuun, séeréer o simna nuun.
Jërëjëf, jërëjëf.
Séeréer o simna nuun.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di sant suñu sëriñ, Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké bi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañu kontaan ci moom. Léegi nag màggal gi amutul lam-laamee, jàpp nañ ko le 26 la. Mu tombek suma anniversaire, tombek anniversaire u madame ak madame tamit, awo buuru këram ak ñaareel xale moom tamit ñu ñëw mu tombe. Ñoom ñëpp nag mu tombe ñu juddu le 26, man tamit le 26, magal gi nekk le 26. Kon magal gi benn magal du ko dàq. Léegi nag ñun dañoo tamoo bu magal jotee Haalpulaar yi di ñu kaañoo na yéen a ngi magali, waaye bu leen jeexal soos yi. Léegi nag ñun ñooy invité Haalpulaar yi ndax suñu gàmmu lañu. O fogole tipna Seynabou Diouf fa xa tipna magal invitation nga invité leen loo leen ci xam ci.
Fogole seereer, maxey simna nuun.
Eda.
Ren koy in na invité ka Fulane we, fog we in koy. Ren xan i mbi sauce de.
Sauce.
Sauce mayu koy. I invité oyo koy Fulane we. Xana jeg mburu koy mayu. Sauce koy xana may. Xan i njaw a kaleera mayu.
Haalpulaar.
Mbi'in koy na xa bool xa maak axe.
Soose.
Waaw. In na invité ka nuun koy. Jege ban njaw no pin ke nuun. Xa'a, jege ñaktu, jege futu, jege ju'u. Ngot yo ñaal ɓetu ɗik.
Ndaa na faax ne no toxna ñaxata xip na soosa a soosa ñip na faax na macaroni.
Xan nu soos koy.
Oy.
Xan i njaw macarona mayu sax. Waaw, ka tomber anniversaire es.
Soosa.
A wo it ko bugo lay. A am boog lay boog. Waaw.
O fogole seereer, maxey xooya nuun, nuun we gen na Sinig fop, wa Mbengaan fogum, wa Joal, wa Fadial, nuun fop, Sandiara.
Paul Ndong, ni njabootu Paul Ndong.
Ok.
Ni Fara Ndong.
Den fop maxey xooya den, Paul Ndong, Fara Ndong, o ba es Mor Diop aussi oxa maaga, den fop maxey xooya den fada gar. I doon xa kaleera xa maak jamano nuun ku nu bugna bo nu gara nak banu at kuddu nang yo ata xa bool ka nu naktuna yaam ke i jawka xana may de, xana may to xana fel a jare a baka bal.
Xam xooy fog we mi koy.
A kon boog am xooy den.
Tamit da ngara ñaam no sauce fe.
Soose fe.
I.
Soose fe.
Ga laxad ka xa ɓay xe nuun koy, jege o kudu. Jege o kudu de. Oxu ɓekna o kudu giñkiro. Ko ɓekka o ɓay. Waaga ɓek xa ɓay xa ɗak sax. Mi xooya wa Njebel koy. Den fop fado ngaroyo. E xooyaama nuun koy.
Ne farna magala.
I de.
I de magala. Buñ demee ba ci magal gi, képp koo xam ne da ngay nekk séeréer, Haalpulaar.
Haalpulaar, waaw.
Ba.
I.
Sow, Taal, Li, Si, ñoom ñëpp, ñun séeréer yi ñoo leen invité.
E Tafa Ba koy fato gariid koy.
E ke?
O ɓek xa ɓay xa ɗak. Tafa.
A ñaam rek a fi'a.
Daqaar na faaxa ndip na soos.
I.
Soos a tana daqaar.
Tafa yiin Ndey Ba yiin ba simeyo koy ndaa ka ñaama rek.
Bu ci def daqaar.
Ñaam rek a bugu yo.
Ban at xa kudu koy xa ɓang axe.
Xa ɓang kan ndip na ka kudu.
Xa ɓay nu at kaayo.
Yaaga faaxa nan.
I.
Gar yo ga at xa bool teno nakit ka ñaam yaam ke na tax ka tiga a fag.
Macaroni fe xana may koy.
Macaroni faaxata.
Xana may.
Aya ka macaroni.
Mayete kaaga.
Hey!
Macaroni paya.
Ana mo titina.
Macaroni paya.
Yeri faaxana tip na maana.
Macaroni paya.
Macaroni faaxana.
Macaroni paya.
Yaqane man faaxana tip na xata ka macaroni. A faaxa tene macaroni.
I macaroni fi.
Macaroni.
Xan i njikoyo mayu koy.
Ña xana daqaar de macaroni fa xana sap ta sip.
Na Mbuur ne ley aye xano at bis machine ne na at ka mbuur xano bisin maaga jikano ndax jikino.
Xana sap koy.
Tax na fi'e ka nap di.
Mba weccino rek.
Ndip na ka tap ne na ka o gaxane. O gaxane de.
Wectiran. Wectiran.
Seen yasam roga fi'a nong jam.
Roga na fi'a xat.
Waaw.
Mara ni marta.
O ɓay rek i ɓek kaayo de. Naqa rek.
Naqa rek ñaama.
Ñaamata.
Waaw.
Fa ko nana ka Halpulaar.
I inviter a den. Den fop xana ngaroyo. We simeena ba fop.
Fop.
Waaw.
Ndi motu.
Ay o leŋ yoqe.
Yoqe.
Xa'a.
Yaxa. Ndoode.
Jika fop re.
Jiko fop.
Wecciro dara.
Fag ne ti kono.
A jika fop de. Xan i mbaago njaw. A kalera mayu.
I njegana tiku gugu. Faaxa ndigana. E ni jagana tiku ndugu. Liggéey wax xawma ko. Wale naqasaale bo wax ko ci. Liggéey wax xawma ko.
Mohamed Abdallah Thiam nee na soppiim ba Sayyiduna Muhammad Rahmaanu Rahim Malikul Quddus.
Fatoumata Boy, Fatoumata Baye Diène, depuis Parcelles Assainies unité 21, photo mi ngi noonu, de la part de toute la famille qui te souhaite longue vie, santé, bonheur et réussite. Joyeux anniversaire à Fatimata Ndiaye depuis Yoff Ndenat, photo mi ngi noonu, de la part de Ndeye Koumba, ta sœur qui t'aime fort et qui te souhaite longue vie, santé et réussite, moom mi nga xam ne mooy Fatimata Ndiaye depuis Yoff. Birane Diop ak Mame Fama Diaw ñu ngi leen di invité ci seen mariage, suba lay am ci alxames bi foofu ca Yaraax, di leen ñaanal fan bu gudd, wér gu yaram, xéewal ak ay doom yoo tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Madame Diop, ñu naan ko Fama Diaw, chéri Birane Diop, suba lay doon incha Allah bu soobee Yàlla. Mbokk yi, ñu dem seeti maître Madické Niang bi nga xam ne wax dëgg Yàlla nee na màggal gi ak ñaar rakk yi amoon Ndar, macha Allah, def nañ ko ci fulla ak ci fayda ak ci farata. Màggal gi na nekk suñu kanam, jàpp nañ ko le 26. Madické Niang am na lu ci xalaat, ñu seeti Madické.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaye nag ñàkk yar weesu na ci ay kilifa bu taxaw ngeen ne ko fii toj na, fii nee na rajax, mel na ku nekk ci sabaru tànn béer. Loolu man duma ci dox. Bu beneen yoon tey da ngeen may wax ne Alaaji Madické ñëw na ndar ndar bi, waaye yéen a bokk ci li nga xam ne mooy civilisation. Parce que defee ñu ngi sant Yàlla bu baax ndax màggal ñaar rakk yu Ndar def nañ ko ci daf afin bu rafet, ba xam ngeen ne ci organisation bi ci laa bokk, ci ñi ko jiitee. Léegi nag ba ñu jógee ci loolu nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général kulu murid, le 26 septembre bi mu ibbi bi mu tombek, dafa tombek anniversaire boo xam ne dafa forale, dafa forale ouverture Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan bañ koy inauguré le 27 septembre la woon. Gis nga mbiru Yàlla, gis nga mbiru Serigne Touba, xam nga du hasard daal, du hasard. Soo leen ko jàppee hasard, du ay hasard, ndax le 27 septembre, du le 27 septembre dañu inauguré woon li nga xam ne mooy jumaa ju mag ji, Masalikul Jinaan bi. Paa nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, khalife général kul murid, jàppaat le 26. Kon du hasard, du hasard, du hasard. Waa léegi nag ñu fexe ba jéem fexe nag état bi nag ñu woo leen, nañu jéem a ŋàcc ndox mi ba mu rafet nag, parce que mooy yoon de. Bu ko état deful rek, ñun pare nañ pour def ko, parce que tamit ay taalibe nañ te duñu xaar kenn duñu yàqal. Xam nga doo dem màggali di daj ci ay puuj paaj, ay ndox yu ci suuf. Duñu ko def, duñu ko def. Dañ koy defar ba mu rafet, ba mu ànd ak yar ak teggin ak lislaam. Di wax nag na xale yi respecté li nga xam ne moom la état bëgg. Bu ñu kenn yàqal, bu leen kenn yàqal, waaye bu ñu yàqal kenn tamit. Waaw, nañu def suñu civilisation, takk suñu ay masque, def suñu màggal, rang yi jub xocc, ñëpp set lu set, set lu set wicc, te mu bañ am benn. Yàlla mosul ñu ci accident yi nag, Yàlla mosul ci accident yi, parce que màggal bu nekk dañuy gis ne mbir mi dafay ànd ak chauffeur yi, dañuy ànd ak xadar. Nañu ànd ak dal nag, nañu ànd ak dal nag, te àndal dal, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak dal daal, mooy jàmm ji.
Waaye tamit ñu xool tamit lekk bi na sell. Na lekk bi sell, nañ ko togg togg bu sell boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi koy yàkkal ay gan nañu. Su ko defee nag ñu delluwaat démb. Ñu delluwaat démb. Macaroni bi neex na, spaghetti bi neex na, waaye cere gi na cere yi bëri. Nañ ko cere. Nañ def tamit ay fonde. Ay fonde, laaxu caaxaan, laaxu daqaar, laaxu bisaab, lakk jën yi ci roq ba. Ku nekk nga xool li nga xam ne daal bisaab yi ak buyu golo. Xamu leen buyu golo, xale yi? Buyu golo. Ndeysaan, buyu golo. Golo moo koy lekk, ca kaw lay nekk. Golo da koy jël jàddi daal di koy sànnante. Bu ko golo sànnee, bu golo mu daal di toj ni mbaq, nga daal di koy jël xooj ko, def ko ñamb. Waaw, moom ngay boole daqaar nag def ko laax. Ay, kooku dafa baax ci tooy. Boo demee ba bunt ba di buuxante noonu ci bunt ba jumaa ji, boo demee ba tas, boo ñëwee lekk ko ak laax rek, wax dëgg Yàlla da ngay mel ne mosoo tas. Waaw, da ngay mel ne lu ñu dajale. Waaw, kon nañu lekk bi sell te tey naan ndox nag bu bëri. Naan ndox bu bëri te bàyyi nag, bàyyi leen nag, dañuy tere nag dem ci jumaa ji di snap nag, xale yi. Snap bi dañ koy tere nag, wax dëgg Yàlla, sëñ bi nee na bu kenn snap. Dem màggal rek di snap. Maa ngi fii Touba la woon ba muy moom. Yàggee ñu moom la foofu. Waaw, yooyu yëpp dañ ko fay aaye nag ren. Ba pare seen xef yi na ngeen ko dindi balaa ngeen di dugg Touba de. Jël seen xef yi mel ne ku yor parasol. Na ngeen ko dindi, seen xef yi na ngeen ko dindi. Te seen métier bi na yem, bu mu yem sa Mbàkke, na yem buntu Jurbel ca Bambey. Dégg nga, nga su ko defee mu daa dee normal daal. Ñu yàq ko ci màggal goo xam ne day ànd ak wareef. Dégg nga, ngeen sol nag lu fermé wu te bañ a bàyyi dara loo xam ne day feeñ ci yéen. Jigéen ñi laay waxal, góor ñi ñoom ay Baay Faal lañu, ay jéngumaan nañu. Waaw, te ngeen summi seen noir fumé yi di mel ne pare-brise oto. Ngeen na ñuul kooku nit ki di la gis te doo ko gis. Yooyu yëpp na ngeen ko dindi, na ngeen ko dindi, na ngeen ko dindi, na ngeen ko dindi. Seen gargamboose yi ngeen diw seen tuuñ yi ngeen bàyyi ko. Daal di koy bàyyi naturel, mel ne ku macc, ku yooy tomate. Loolu mën naa ñàkk, loolu gaaf la. Gémmiñ du xonk, day weex tal, day ñu day normal. Kon su ko defee ñu màggal ak jàmm. Kon fii baax na.
Papa Wuri Diallo ca Malika, Sodo Diop ak Ndey Maguette, ñoom Aïda Diallo ak Ma Khady Diallo, Ndey Diallo, Mama Fatou Fama Sow et toute la famille Diallo depuis Malika. Femme Noire moo leen di nuyu, di leen ñaanal kenn du jàmm. Mbokk yi, émission bi nag ma nga dem ci cappaandoo ba, tàggatoo bi incha Allah suba lay doon ci même heure, même fréquence, ci débat bu mag bi nga xam ne am na diggante Bougane Gueye Dany ak Baye Fallou Macky Sall, Baye Fallou Marème Faye Sall, Baye Fallou APR. Bougane nag lañ koy joxoñ ne espion la ca biir coalition ba, moo taxit mu génn. Loolu nag moom ci boppam bu tawee dina wax ndax espion la wala du espion, Macky Sall lay liggéeyal am déet, dana ca tontu tey mu leer diggante moom ak Ndeye Faye mi nga xam ne nag moo leen présenté émission boobu. Ñu dem ci seetaan yi Bougane Gueye Dany ak Yaay Faye Macky Sall ci débat boobu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi seetaan, ñu amaan mbégte bu mag ñëw rek seen émission Kouthia Show actualité, ni ñu koy defee saa su ne. Di nuyu ñëpp nag, di leen ziar, rawatina rek axlu bayti rasul, comme ni ma leen nuyoo saa su ne. Yàlla nañ fi yàgg te wér, ñi jiitu ji yàlla na Yàlla yokk seen leer, taas ñu seen barke. Di nuyu suñuy waajur, Maman Ndiaye Wade, Père Assane Faye, yàlla nañ fi yàgg te wér. Di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan. Bougane Gueye Dany la ñuy dalal tey rek, ndax gis nañ coow lu bari li nga xamante ne instant bi moo lëppee tamit rek jamono ji, ñëpp moom la ñuy waxtaane. Bougane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi fay ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu émission bi, ndax dina tax ñu gindee ko ci loo xam ne dafa lëndëm ci bopp askan wi. May nuyu ñëpp, di nuyu tamit ki nga invité, ñu bokk plateau.
Balaa may ñëw si Yaay Fall, Bougane, dama lay rek dañuy enchaîner ginnaaw waxtu bi dafa ñëw xat xoj. Yow, lan moo waral nga génn ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Sénégal?
Waaw, parce que li ma ci njëkk a gis mooy li ma ci gis loo xam ne dafa lëndëm. Damaa d'accord ak ñoom ci logo bi. D'accord ak ñoom ci ay poñ yu bëri yoo xam ne bi ma demee ba ci biir xam ne lii daal, nekk ci génn ci gën. Te génn googu ma ci génn, dama ci génn à tête reposée. Ak tamit ak xel bu dal. Ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo ma jiital tamit, parce que bëgguma ñu jiital ma, ñu dem ba ci biir ñu may fa xasal. Ci ay kaddu yoo xam ne war a jëfin yoo xam ne daal dafa lëndëm sama xel. Waaye génn gi dama ko génn ak responsabilité. Ak décision personnelle boo xam ne dama ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ma ngemb, ma ànd ak ñoom, ndax décision bi du man rek maa koy jël. Damay waxtaan ak samay militant ak ñi nga xam ne ñoom laa bokk ak cabinet bi ñuy waxtaanee pour mën a xool suñu ay décision.
Ma bàyyi la nga teg foofu sa loxo rek, ñu ni gees daal di moom Yaay Fallu Macky Sall wala Marème Faye Sall. Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Sañse bi rafet na.
Merci beaucoup, tuddee naa la ko soxna Ndeye Faye. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la fay aussi, di nuyu Sénégal ak li ko wër, àddina wërngal këpp. Maa ngi nuyu aussi waa diaspora bi, di ci jiital nag son excellence monsieur le président Macky Sall, di ci teg madame la première dame, di nuyu rek képp koo xamante ne rek yaa ngi bëgg Yaay Fall, di ñaanal rek ci réew mi yàlla na jàmm yàgg, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yépp, di ñaan jàmm, yàlla na jàmm sax, yàlla na jàmm yàgg, ñu ci xëy di ci gontu. Di souhaiter nag ki nga xamante ne mooy sama rakk, sama lépp, di Mame Diarra Kend, ki nga xam ne moo nga ba Angleterre, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire.
Aha, ñu koy ñaanal. Kon dañuy ñëwaat rek, Yaay Fall, dégg nañ Bougane li mu wax, mais est-ce que yéen instant bi tuuti leen ak opposition bi nii nga xamante ne rek moom la ñu booloo am doole ak Bougane Gueye Dany ni mu beroo nii, maanaam dama ne man yëg boppam la wala yëg poids am la, est-ce que instant bi ragalu leen?
Non, ñun duñu tiit, duñu ragal te duñu dellu ginnaaw. Ñun lu ñëw suñu kanam rek mën nañ ko terrasser, mën nañ ko affronter, parce que gis nañ lu nekk. Kon du benn Bougane Gueye Dany moo ñuy tiital. Amuñu ku ñuy tiit ku dul Yàlla suñu borom.
Aha, Bougane, dañuy ñëw si yow. Mu mel ni génn bi nga génn bettul kenn. Ñëpp nee nañ woon bi mu signé rek ni dafa am réserve, am na lu muy waajal. Nit ñi, ñenn ñi ne sax dem nañ ba ni yow si pion Macky Sall yi nga bokk. Loolu ana loo ciy tontu?
Li ma ciy tontu mooy dafa am ñoo xam ne dañuy tàmm di wax lu dul dëgg. Ba bu yàggee sax day dem ba gëmloo nit ñi loolu dëgg la. Ba nit ñi yaakaar ne loolu sax dëgg la. Man mi ku ma xool xam ne man je suis un gentleman. Man gentleman la, je suis né de la dernière génération yi. Xale yu ndaw nañu. Man mii deretu gor mooy daw sama yaram. Man ku xool ne Bougane Gueye Dany, yaakaar bi xale yi am ci man, Pastef bi xale yi am ci man, gëm-gëm bi xale yi am ci man, yaakaaruma di leen war pour di ëlbatiku di ànd ak Macky Sall war a di liggéey Macky Sall.
Dëgg la.
Ñi koy xalaat sax ak di ko wax, ñoom ci boppam ñooy ànd ak Macky Sall. Gis nga ñi koy wax noonu, boo xoolee ci seen biir, ñoom ci boppam ñoom la. Parce que dañuy bëgg joxoñ loo xam ne ñoom ci boppam ñoom la. Te man gëm naa ne ku xool sama taxawaay fii, ñoom opposition bi ak ñeneen ñu nekkul ci opposition bi ñu koy xalaat, boo dajalee seen yàq-yàq yi ñu am yépp loo xam ne nguur teg nañ ko, man maa leen ëppale.
Yaa leen ëpp.
Ndax man li ma yàqule ci nguur teg ma ko, mënu maa ànd ak nguur boo xam ne jeex na ba pare. Mais ñi jeexal nañ ba pare laay ànd ak ñoom.
En tout cas daal politique moom il faut jamais dire jamais. Politique moom lépp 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 rek mën naa nekk.
Waaw, mais daf kenn ku nekk dafa am fu mu cosaanoo, soxna si.
Fan nga cosaano?
Ku xam samay maam, maam góor.
Maam góor, waaw. mu yee Liggéey.
Xam samay maam. Waaw.
Waaw.
Teg ci leneen.
Fare ba ca ñoom rek.
Waaw.
Sooda ba ca septième gaar.
Ah, kon jeex na.
Loolu da nga
Kon soxna si, yow jeex na, yow dama lay débauché, yow dama lay jëlee TFM yóbbu la Sen TV.
Déggal li.
Parce que fi ma jaarale nii mus kenn musu koo jaarale.
Musu la ko wax.
Mais débat bi na naturel rek te ñu waxante dëgg te mu am. Man dépassé naa loolu.
Waaye Bougane, Li ma jaaxal mooy tey jii man bu ne Bougane Gueye PDG des médias, dama koy nangu parce que da nga ñëw daal di marqué sa empreinte ci milieu bi.
Voilà.
Def différence, def la nga xamante ne mën naa ni bëriwul sax say morom yu ko def. Bougane, ñëpp ñëpp xam nañ ni si média moom bëriwul si ay morom yi nga xamante ne rek ñoom lañ lay dendaleel. Mais politique, 2008 nga def, nga nekk créer sa structure bopp, ba 2018 nga dem dugg si politique bi. Mais Bougane, est-ce que pare nga? Parce que sa communication boo koy dégg parfois dangay wax wax yi nga xamante ne parfois nit xeeb la si man bandi laa wala kii. Est-ce que kilifa ku ñu war a jox réew mi ëllëg, est-ce que dina waxe noonu?
Bonne question.
Non, mais man musuma taxaw ne bandi laa. Non, dama leen bëgg xamal ne kenn ku nekk li nga indi rek, ñun ay xale nañu, ay ndaw nañu.
Mais parfois nga bandi bandi lu daal.
Non, mais
indi benn xadaru kii daal di jaay gentleman ba mu ëpp.
Gentleman, affaire gentleman mooy koo xam ne da ngay nekk koo xam ne doo nekk na yaafuus ne yàcc ne yasar quand même. Am na loo xam ne affaire jantal la, affaire esprit la. Il faut pas suivre l'ordre de tes idées mais l'ordre du monde. Adduna nu muy doxee rek noonu ngay doxoo, parce que am na ñoo xam ne dañuy topp seen idée ba dugg ci pax. Man nag moom ku ma xam xam ne ci social benn dañ ciy dox. Deuxièmement, conviction bi ñu am mooy ñi jeexal nañu. Mais ñu jeexal nañu dem di ànd ak ñoom. Ñoo xam ne dañu jeexal, nan nañu dem di ànd ak ñoom di liggéey. Gëm sa bopp munoo ko wax ba pare ñàkk gëmani sa bopp ci esprit ak ci conscience.
Doy na waar.
Gëm suñu bopp ci li ñuy doxal.
Yaay Fall.
C'est ça.
Si Yaay Fall lay gëstu si li Bougane di mu wax nii. Bougane Rocceeku na, demal na boppam.
Jeexal nañu.
Sànq maa lay laaj nga ne tiitu leen kenn, tiitalu leen, mais benn instant est-ce que tamit du ngeen xel ñaar li nga xamante ne moo leen dal? Parce que opposition ñoom ñëpp waxoon nañu ànd bi daal dafa doy waar, ah, tôt ou tard tas mën naa am à tout moment.
Parce que ku nekk rek sa bopp nga fa nekkal, wala ku nekk rek boo wéetee di nga ne affaire bi man la, wala ànd tey bu subaa rek ñu daal di xuloo. Est-ce que benn instant yéen tamit du ngeen tiit bu ngeen toogee làqatu tuuti si mu nekk?
Tontu nga sa bopp ci li nga wax. Li nga ma laaj, tontuwaat nga ci sa bopp, parce que ñoom seeni xol déjà àndul. Kon foofu ànd mënu fa am.
Yéen tamit chaque jour ñu dégg seen problème.
Non, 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 non. Da nga ma laaj, bàyyi ma ma développé, s'il vous plaît, bàyyi ma ma développé.
Rek ñu ngi dégg seen i problème.
Bàyyi ma ma développé.
Xeex bi moom chaque jour seen biir yéen ñu àtte leen.
Waa Journaliste, da nga ma laaj, bàyyi ma ma développé, s'il vous plaît.
Développé.
Kii ku ko supérieur sax, ñun faale wuñ ko.
Tiitu leen.
Tiituñu ko, ragaluñu ko. Asama moom mii nii nga xamante ne trois personnes la koy topp.
Waaw, d'accord.
Kon xam nga Bougane Gueye, ñun tiitaluñu.
Dana leer.
Ñun Bougane Gueye, ñun xooluñu ko sax. Pour Bougane nii, ñun calculé wuñ ko sax nii.
Dana leer.
Macky Sall calculé wul sax Bougane, moom day topp télé yi di wax nii, mais ñun calculé wuñu. Xamuñu ne sax Bougane a ngi doon.
Sama xel dal soxna si, sama xel dal na, parce que Ablaye Wade dafa mës a gis Macky Sall mu koy reetaan naan xool leen ko ak ay xale yu ko topp, xool leen ko ak ñett ñu ko topp.
Xel dal na.
Ma lay xamal Ne yonent bi ay xale ñoo ko sant ci Medina.
Sa xel dal na. Yow yaa dal
Yonent bi bi muy dugg Medina, ay xale ñoo ko àndal, ay xale ñoo ko gunge, ay xale ñoo dëgëral diine boobu, ay xale ñoo leen fiy ay xale ñoo leen fiy jëlee.
Yaa bañ a dal xel. Yow sa xaalis bi nga jël di ko gaspiller. Sa xaalis bi nga jël di ko Dama ne sa xaalis bi nga jël di ko gaspiller.
Sama xaalis la.
Yokkale ko sa employé seen salaire. Loolu moo gën nga koy gaspiller.
Loolu du débat bi.
Dama ne nga gaspiller, nga yokk ko foofu.
Waaw, léegi xaar leen. Bu leen xuloo, parce que li ngeen wax dafa am importance te dafa soxal askan bi nga xam te ne ñu ngi ñuy seetaan.
Loolu laa fi wax. Nga jël sa xaalis di ko
Bougane, yow tamit, est-ce que yaakaaroon ni dafa teel pour nga beru? Est-ce que yëgoo sa bopp ba mu ëpp? Parce que da nga war a mbappat comme ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, ñoom Karim Wade, est-ce que ñooñu ëpp ñu la poids tamit?
Mais gëm sa bopp.
Beru bi teel na.
Dama ne gëm sa bopp mooy mën a tax nga xam fi nga jëm. Soo gëmul sa bopp, doo xam fi nga jëm. Fii may jëm nee am na gaynde, da ngay gëm sa bopp dem jàkkaarloo gaynde gi.
Dem xuus jàll.
Mais fii ma gëm, fee may dem ne ñu ne dafa am gaynde, ma ne non, du ma dem. Mais mun nga fa dem te doo fekk gaynde.
Kii de
Ñun nag dañuy dem, lu ñu fa fekk jël.
Yow de àndandoo bi da nga ko doon wax nii, mais mosoo koo gëm.
Te une fois encore, il faut ñoom ñu arrêté di wax yenn wax yi. Parce que dama ne politique bi ak sama des médias, ça fait une y a une très grande différence. Dama la bëgg a xamal ne lenn naa leen ko xamal. Ñoom dañoo utiliser radio nationale boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ci jàllale seen politique. Opposition bi kenn du génne seen ay meeting. Opposition bi kenn du génne seen déplacement. Ñaata moto pompe dem joxe ci ay non, déglu ma rek.
Lépp la ñuy génne, amul lenn Lépp la ñuy génne.
Ñaata moto pompe la ñuy génn di ko joxe? Bu dul man, am na ñeneen ñu koy def, mais duñ ko génne bu dul Macky Sall, bu dul waa APR.
Dëgg la.
Qu'on arrête de dire que Bougane utilise ces médias pour montrer et ça veut dire.
Mais loolu ngay def. Yow li ngay wax ni yow loolu ngay def.
Yéen média national ngeen di def. Yéen média national. Non madame, mënoo ma gën a xam communication.
Yow yaa ma gënul Li ngay wax yow gëmoo sa bopp.
Waa léegi nag waa déglu leen. Bàyyi ko bu wax yow tamit nag, da nga koy bàyyi.
Da ngaa gëm dara.
Mais wax na ba pare, yaay
Dama ne la kii ba ñu ñëwee ba tey moo amee wax.
Yow tamit amuñu dara.
Ëppoo ma làmmiñ te gënoo ma gudd làmmiñ yow.
Bougane Déglu ma fii, Bougane tamit mën nañ ko waxal benn affaire, parce que mi ngi dox si wàllu social. Gis nañ mbënd beeg yëpp, dafay dem indi ay moto pompe ak lépp.
Waa ñun liñ def gisoo ko yow. Ñii nga xamante ne dañoo gudd làmmiñ, yor seen làmmiñ, fu ñu toog di ratatati di wax, man loolu laa bëgg mu dakk. Day dakk ba leen président mi ngeen sax yàbbi leen ko.
Bougane.
Li mu mën a def mu koy def.
Soxna si, li may daaneel, parce que temps bi.
Daaneel, waaw.
Ma ne la temps beeg leneen a ci am.
Léegi dama lay bàyyi kon nga tàggoo.
Maanaam genre jigéen ñi. Soo bëggee sa émission di am crédibilité, il faut éviter di leen inviter.
Éviter.
Parce que benn duñ la bàyyi.
Yow tamit doo ma wax ku may invité tamit nag.
Man maa baax ci yéen.
Non.
Non, je sais, non.
Parce que genre femme yi ñoom ñoo baax si yéen.
Non, yow déglu rek yow.
Genre femme yi ñoo defanteeg yéen ba mu neex.
Waroo ma wax nag kan laay invité ak ku ma dul invité sama plateau. Dañ la invité rek, waxal li ngay wax, yow tamit nga dem.
D'accord.
Ok.
Mais dama leen bëgg a xamal ne doo leen ma jàngal communication. Benn ñaar bi mooy débat dañuy déggante, mais débat boo xam ne mel na rëm tëmbitam, je pense que ne man dugguma ci loolu. Non, defal nànk rek. Yow dama la bëgg a xamal ne femme yu mel ne yow, yéen a yàq politique tey. Parce que chasseur de prime nga. Yow tey gis Macky Sall mu jox la moo la gënal gis nga dem ci Bougane Gueye Dany ñu ne la mun la jox. Parce que yow doo topp ku nekk opposition, yow ku nekk pouvoir ngay topp, parce que da ngay enrichir ci pouvoir. Yow gëmoo sa bopp. Soo gëmoon sa bopp, doo nekk Baye Fallou Macky Sall. Sa Baye Fallou jëkkër ngay doon, sa Baye Fallou waajur ngay doon, sa Baye Fallou ay xarit ngay doon. Doo doon sa Baye Fallou keneen koo xam ne
Li mu fi def ku ko def. Yow éthique et déontologie bi ngay woote defoo ko di. Yow éthique et déontologie bi ngay woote defoo ko. Ñun xam nañ lépp.
Soxna si.
Ñun xam nañ lépp.
Parce que yaay Fall moom dafa yàq débat nag, parce que yow boo waxee ba pare
Yàq ma benn débat, dafa wax ma tontu ko.
Waaw.
Parce que kii communicateur la boo xam ne day wax ci xaalis. Communicateur wax communicateur traditionnel.
Maama xaalis.
Communicateur xaalis lay wër.
Man boo ma xoolee nii rek nga xam ni man namoo dara.
Dama ne j'ai une émission libre, des émissions libres à la télé. Ahmed Aïdara fait partie de mes employés te dafa am mouvement am.
Waaw.
Créé mouvement am boppam. Kon du ma aaye kenn àndul ak man.
Déedéet.
Am na ñeneen ñoo xam ne dañ fa nekk di def seen liggéey normal ci éthique mais bëgg a jël wax ji, bëgg a jaxase ko, indi ces gens
Mansour Diop ak
Jaxasew ma, yow xam nga li may wax.
Kii xamul dara.
Yow xam nga, yow yaa xamul dara, yow yaa xamul dara. Xam nga la Bougane Gueye sax, man wax ji si boppam laa bëgg mu dakk.
Man mi leen invité sama plateau daal, man maa ko def.
Parce que man du ma Nga may joxar bee ko waxal may wax am yaay fa indi.
Man maa ko def. Am doole dong nag jarul yenn yi moom. Am doole moom.
Moomi.
Moom na moomi ñëw.
Moomi.
Ku dul moomi sax bu ñëwee tracé ko.
Moomi.
Na moomi ñëw.
Moomi.
Moomi bul woo moomi, yow laa soxla.
Moomi.
Jëkkëru moomi laa soxla. Dama ne jëkkëru moomi laa soxla.
Moomi.
Dama ne Daw daw jëkkëru.
Moomi.